Bougane Gueye Dany ba ki nekk ci suuf, ñëpp ñi fi liggéeyee, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def ba liggéey bi gën a yokku, gën a yemb, gën a neex Sénégalais yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen di seetaan partout dans le monde. On démarre cette émission comme ça. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Laataa nag may nuyu samay invité, damay nuyu Père Mbaye Ngoné Fall. Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Jërëjëf Sophia Diatta, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di nuyu ñi ma seqal plateau bi yëpp, dama ko daan seq ak ñoom démb ak bërki démb. Di nuyu Sénégal, di nuyu sama sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Di nuyu ñi nga xam ne sori woon naa lool, mais léeg-léeg na ma kat téléphone ma wuyu, ne ma: "Père, yaa ngi suivre?" Ma ne am, mu ne ma: "Suivre la diw, dégg nga li mu wax?" Ma ne leen: "Déedéet, dégguma, man suivre ma, billaay wallaay suivre ma." Nu continuer. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di gërëm ndax sopp ma ak faama ak ku ma jëw ci média mu ëlbati ku yegge ma ko. Di nuyu waa Ziguinchor ñëpp ak ñi doon daw di ma wër naan ma: "Yaa Seyda, soo demee ne ko ba mu fi ñëwee ba léegi gëj na fi, kañ la fiy ñëwaat?" Di nuyu Chérif Mamina Aïdara, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Mës na noo toog, waaye loolu seen show la woon, ancienne maison. Di nuyu ñëpp, di ñaan ci anniversaire bi nga xam ne tey mi ngi yemboo ak Serigne Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne mooy wasila borom kër gi. Mu génn àddina, mu sukk ne alamtu nafsiw ci doomam sëñ Moustapha Ndiagne. Ñu ne taaw, doomi taaw, sëtub taaw, ndaxte mbañ gànn la ak ngaan gànn ak sàpp gànn. Mban gànn moo jur ma ngooneem xel, mu jur kuli kodd, mu jur saa xewat, mu jur Fatma, mu jur Birima Fatma cubb, mu jur ma kodd yànde mbaru kodd fa, mu jur Birima, tuddeewaat ko maamam ca Ngoone Latir, muy Birima Ngoone Latir. Mu bokk ak Lat Joor benn ndey, waaye bokk nu benn baay, ndax jiw wa dafa xàcc, ñu yóbbu ko ci saa xewar soxna Mbay Jóob, mu am ca Lat Joor, kii sant Faal, kii sant Jóob. Moo tax Serigne Cheikh Mbacke Birima ma ca benn baat ba ñàkk a waxam ja, mu ngi ko jëlee foofa ca maamam jooju, mu ngi ko jëlee ca Birima Fatma Cubb la ko jëlee. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu sama sang bi bay bayaar manel koddu ngoy, maa ngi leen nuyu baax, di la ñaanal. Waa Ziguinchor yëpp a ngi lay laajte, maam Ablaye, ñëpp ñu ngi lay laajte ñëpp. Di nuyu nag Bouba Bodian Ziguinchor, Fatou Fati, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu le commissaire Ka, ndax dama dugg ci biir camp GMI bi rek, ñëpp yuuxu, camp bi rafet lool. May leen: "Xanaa da ngeen ma doon teertu?" Ñu ne ma: "D'habitude nii na ñuy liggéeyee." Jàpp camp bi, def fa éclairage public, suuf mur yi ñu peinture ko, def ko enduit à la tyrolienne, tabax fa ay toilettes. Benn bâtiment daal moo fa des, muy benn salle boo xam ne yëkkati nañ ko ba hauteur u chaînage, mu des fa. Te kooku maa ngi ñaan le président de la République ñu eggale camp boobu, ndax kat ay gune la yoo xam ne casernement amu fa, mais ñoom ñoo futteeku di defal seen bopp casernement. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen nuyu bu baax. Waa Casa Sports yëpp maa ngi leen nuyu, ñu jóge Suel, Jagun, Balingor. Defe naa lël bi ren foofu la, di ngeen ma gis, dinaa ñëw incha Allahu taala, dinaa ñëw. Bouba Bodian, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, fàttewuma kenn, fàttewuma kenn. Waa Kajanu maan Ema, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa aéroport bu Cap, ndax actuellement aéroport bu Ziguinchor mi ngi en réfection. Cap laa jëlee vol jóg, jet privé laa jël. Kooku di ci man, sama yaay la. Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke moo ma ñaanal. Ma ne ko damaa bëgg a dugg avion, mu ne ma: "Mosoo ko dugg?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Sooy dem Gàmbi, su may demati ànd ak yow." Ma ne ko: "Gàmbi dafa gàtt, suy jóg di dal." Mu ne ma: "Di nga ci fanaan yendu ci." Ci plateau bi laa toog, Sofia ne ma: "Papa, nee nanu doon yi dem Bercy." Ma ne: "Ah, waxi sëñ Modou Habib jaa ngi bëgg a ñëw de." Ñu dem Bercy, dellu si, ma duggaat ko bërki dem boo Njaay. Waaw, bi gën a seer ci avion yi, ñun naan ko jet privé. Jet privé nanu wax, 25 nit lay def, mooy bi gën a seer. Casamance yëpp ëmb ma, wër ma, Casamance ëmb ma, ma yemboo ak Casa Sports di football ak Njàmbur. Ñu ne ma: "Papa Famara Diédhiou Doonoo gis rek ñaare loo mébét ci moom wala nga yéene ko ko dafay am. Rakku Famara Jeeju yi daw wër ma, ëmb ma, maam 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 waam, ndax maa jur ndeyam, yaayu Famara Jeeju maamam laa. Ñëpp wër ma, joolaa yëpp wër ma, ne ma ni ngay def su góor gi si Dieng nekk ci digg ndëndëm ci House Atlanta depuis ba mu nekkee Memphis ak bi mu ñëwee Afro Basket, ni nga doon def ci góor gi si Dieng di defulewu ci plateau bi, noonu lañu bëgg nga def ko tey jii. Casa Sports dóoree, Casa Sports moo dóor 3-1, benn match moo ko dese, su dóoree nekk champion du Sénégal. Yàlla na ko Yàlla may ci barke Borom Touba Mbacké. Ba parrain bi ba Papis Touré, maa ngi lay nuyu bu baax. Papis Touré, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa aéroport ba, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ñëpp, fàttewuma ci kenn. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca aéroport ba ñoom ñëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di nuyu bu baax a baax a baax le commandant de l'aéroport Waly Soumaré, fàttewuma ko, fàttewuma Mamadou Lamine Gassama, maa ngi koy nuyu baax. Mamadou Lamine Gassama, Mamadou Lamine, maa ngi lay nuyu baax. Oumar Gaye joolaa la, déggut olof bu baax te Gaye la sant. Looloo tax ma bëgg a delluwaat ci le roi du Souy pour laaj ko lan moo tax am fi ay sant yoo xam ne diggante Kajoor ak Bawol lay jóge, nekk fii ci baas Casamance bi te déggatunu olof. Kooku dafa am lu ko waral. Maa ngi leen nuyu baax, di nuyu baax Amadou Danfa, di nuyu May Jiba, ba fàttewuma leen ñoom ñëpp. May Jiba, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu Ngaari Loo, Ngaari Loo, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Doudou Ka, sa liggéey gis nañ ko ci aéroport ba, extension bi ngay def. Doudou Ka, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Ñi ci des nag, suñu demee ba ca biir a biir ci la waxtaan di sottee. Ma bàyyi nga def tour nuyoo, ma jóg taxaw. Du ma mën a jóg taxaw ndax doon maa yeew tey micro bi, doon koo téye, doon koo yeew, nee nanu bu ma bouger. Loolu de la sukki wax. Sukki jël na micro bi teg ko suuf, ne ma mënoo bouger, sooy bouger muy dagg. D'accord. Tous les anciens élèves de l'école 2, maa ngi leen di nuyu. Sama grand frère yi, ci yéen laay njëkkee, yéen ñëpp, ñoom Abou Dieye, fàttewuma leen. Mayacine Mar, le directeur technique national, maa ngi lay nuyu. Grand Doudou Assane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ma xujja, ma xujja li Bourkhane Wade, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waa Pikine yëpp, fàttewuma ci kenn. Salimata Diop, ma grande sœur. Anta Tall, ma grande sœur, maa ngi lay nuyu, ndax Anta dafa am lu mu séq. Anta sama jaamu sang la, maam kay refal sama sang la, sama nijaay ndongo Malikumba moom moo ko jur, moom bàjjanam moom moo ko jur moom. Waaw, bàjjanub Anta moom moo jur sama sang, kii moo jur sama sang boobu. Waaw, moo tax ma ne ko sama jaamub sang. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Bay bayaar ma ne ko du ngoy, maa ngi leen nuyu. Équipe baa ngi leen di xaar nag Ziguinchor, équipe bi waa Trésor nee na ñu ngi leen di xaar. Mën ngeen a football de, yéen waa Ndakaaru lool, waaye condition physique ba laay jooy, ndax ñooñu doon ko dëkkee toujours. Ñëpp a nga fa, ñëpp a nga fa, ñëpp ña nga fa di leen xaar ñëpp. Maam Ablaye, kii mi ngi lay nuyu ak koxo, ku ñuy wax koxo, moom ñoom bokkaande ñoo daan ànd ak ñoom tëw naan ko koxo, ma nga fa, ma nga moo nekkoon Casa Sports, mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Gaaw leen ñëw, man nangu émission yëpp.
Jërëjëf.
Daniel, na ngeen ma décompteel nag, yéen ñuy suivre, yéen ñuy suivre, ngeen xool ba par rapport, ngeen xool tey lan mooy wàcc tey, lan mooy wàcc, ngeen xool, ngeen xool internet yi fan nañuy toll ak commentaire yi. Loolu moo ma intéressé.
Jërëjëf Fall. Sophie, bonsoir.
Bonsoir.
Tu vas bien?
Alhamdulilah. Donc maa ngi lay nuyu rapidement, di nuyu ñi ma bokkal plateau, di nuyu surtout la 60e promotion de l'université Cheikh Anta Diop, faculté pharmacie. Dañ ma nommé ambassadrice ci seen promotion bi nar a génn des étudiants de la fac médecine à De la pharmacie à l'université Cheikh Anta Diop.
Très bien.
Di leen wax rek ne à très bientôt pour seen sortie de promotion ak projet yi nga xam ne teg ngeen ko. Émission tay bi yéen ko moom. Bonsoir.
Merci, bonsoir à eux. Bonsoir David, comment vas-tu?
Bonsoir.
David Black.
David Black.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu aussi Safi, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi yëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo père. Mu doon suñu kilifa ci biir ak ci biti. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu aussi suñu maman yi ñu bokkal plateau bi, di nuyu Sénégalais yi ñuy suivre yëpp.
Kontaan nañu, merci beaucoup et bienvenue. Yaa Seyda Absa.
Oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Namoon naa leen.
Ñoo la raw.
Di leen nuyu bu baax, di jiital suñu papa Di ko nuyu, di ko wax namoon nañ lool Fall.
Jërëjëf Fall. Malick Yacine Dieye.
Suñu xol sedd na ci li ñu gis ndeysaan, macha Allah. Yow léppay ñëw Fall Fall. Ndax réew mi la safoo, réew mi la bëgg.
Barke borom Touba.
Waaw, ñëpp la bëgg Fall, Yàlla xam na ko.
Barke borom Touba.
Lu wér la.
Waat ko ci kaw.
Keroog bu ma demee Bi Sëriñ Mountakha Bachir ñëwee, bi ñu demee Colobane.
Waat ko ci kaw. Waaw.
Fu ñu taxaw rek siyaasi daal nuyu ñu père, nuyu ñu père. Donc loolu lu am solo la Fall. Yàlla yàlla guddal sa fan. Di nuyu Soxna Khady, yooyu di kontaan macha Allah ci yow. Sophie, maa ngi lay nuyu ak suñu doom ji. Sophia, namoon naa la.
Maa raw.
Ay ci yëf yaa ngoog.
Maa ngi cool daal.
Cool ah.
Waaw, maa ngi cool, maa ngi cool, maa ngi cool bu baax a baax. Ñu ngi koy xamee bu baax a baax ci turu Jodo Mbaye. Donc dañ koy nuyu di ko ziar moom itam, heure bu ñu ko woowee ci émission bi mu ñëw daal di ñu wuyu si. Nuyu nañ la, ziar la bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar Sofia, di kontaan ci yow bu baax a baax ci yar gi ak tey gi. Macha Allah, yal na Yàlla la fa la cat.
Amiin.
Làq la fa yàq yeggul. Di nuyu père ma ngoone moom it muy développé lu am solo, yal na Yàlla laf cat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adja Absa, ziar naa la Fall Njaga yaaram, yow it nga doon ku baax macha Allah, yal na Yàlla fay la.
Amiin.
Di nuyu Sofia bébé, ziar naa la bu baax a baax. Sophie Guèye di moins, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan ci yow, yow it nga doon xale bu baax bu yaru.
Man lañ ko tuddee.
Waaw, moo tax ngeen nuroo. Bébé, ziar naa la, kontaan ci yéen bu baax a baax. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ku leen fa fekk ak ñi ñu fa fekk ñëpp.
Amiin, amiin.
Di nuyu sama yaay Adja Maam Ngone Cissé, yaayu Alaaji Bamba Ndiaye ak Adja Fatou Gueye Sarr Bamba. Di ñaanal sama yaay Adja Maam Sis Fall, Yàlla yërëm ko te yéexe ñu, oyofal suuf ci kawam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Mais maa ngi nuyu aussi sama coach. Fan yi dama am benn coach boo xam ne.
Déedéet.
Non, li may làkk ci français amatul. Ziar naa la, waaw.
J'espère que dinañ découvrir loolu ci plateau bi.
Dama non Après ci lay tàggoo, ci français lay tàggoo.
Inch'Allah. Noonu baax na. Ñu ngi profiter aussi di nuyu nos amis internautes qui sont scotchés, connectés comme d'habitude. Il y en a qui nous ont rejoint. Xam naa say followers la ñuy doon. Mohamed Black, ñu ngi koy nuyu aussi, bienvenue parmi nous, ak ñëpp ñi nga xam ne tey dañuy seetaan ndax David, parce que fii mën nañ ne gis-gis moom dafa am yi nga xam ne mooy ay nitam ñoo xam ne heure bu ñuy def émission bi dañuy suivre ci suñu ay plateforme sur Facebook et sur YouTube. Mais ñi nga xam ne dañu rejoindre tey juste ngir suñu invité bi di David Black, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Papa, ñu bàyyi la nga wax ñu tey fan la ñu jëm.
Waaw Papis, maa ngi lay nuyu bu baax. Papis bu Molomp, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant bu baax a baax a baax. Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax. Sophie Mara, génneel ma fi ma jógee pour que kii ma mën a booster internet yi. Génneel ma léegi ni ma doon def ak waa Casa yi, ndax nee na ma sa doom Famara Diédhiou saa yu defee dara di nga jóg taxaw wone ci plateau bi ne kii sa doom la. Su fekkee góor gi si Dieng dafa def dara, di nga jóg taxaw wone ko def ko. Te ñi ngi jub match boo xam ne maa ngi ñaan Yàlla Sénégal dóor 2-0. Génneel ma ma xool Mbaye Ngoné Fall sans complexe, sans complexe ci biir joolaay. Ah oui, waaw, way le Casa, way le Casa, waaw, ci biir joolaay, way Père Mbaye Ngoné, waaw, ba Père Mbaye Ngoné mi ngi noonu. Wallaay ndeysaan, waa Casa Sports yëpp wër ko, ñëpp sans complexe. Waaw, le vieux le plus aimé dans ce pays, le vieux le plus aimé dans ce pays. Indil ma jigéenu Famara Diédhiou bi. Mook Famara Diédhiou ñoo bokk benn baay. Famara, waa Casamance yëpp ñu ngi lay nuyu. Waa Casamance yëpp ñu ngi lay nuyu. Waa Thionck-Essyl, waa Mlomp, ñëpp ñu ngi lay nuyu. Ba yoon wi jëm Santhiaba Manjaak daal di génn dem ay Guinée Bissau, ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu. Ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu.
D'accord papa.
Bouba Bodian.
Ñu ne
Génneel bi may ñibbisi, génneel bi may ñibbisi, génneel ma bi may ñibbisi. Waaw, mbaa xol yaa ngi féex. Loxo càmmoñ waaw, pour nu gisee waat, waaw.
Yaa ngi féex.
Waaw, mbaa xol yaa ngi féex.
Maa ko
Xol yi. Dieu fait toujours des plus faibles Des plus diminués et même des plus misérables, l'instrument de sa gloire. Góor gi si Dieng wax na ko, nee na ma foo bëgg di nga fa dem. Góor gi si Dieng, waaw, loolu laa leen doon promettre. Des na tuuti ma indi leen góor gi si Dieng, fi ma jaar ak moom ak fi ma jëfee ak moom, l'homme social nga xam ne day togg di joxe, di yëkkati di joxe, di dimbali ay doomu aadama, di gas ay teen, di fekk ay xale yoo xam ne ay laago, ay genn wàllu nit koo xam ne doon naan kii fu muy baaxetee, fu muy fajotee, mu jël dugal ci ab loxo moom góor gi si Dieng, l'homme social.
Dëgg la papa, tey dañoo guddee commencé, donc dañuy dem directement ci thème bi. Ñu ne l'argent tout de suite à tout prix, source de violence chez les jeunes.
Waaw, l'argent.